Jabar ju mu takk dana fa toog.
Ça c'est vrai.
Parce que yow mi mu njëkk a xam rek lay fa la àddina yam. Kenn ku mu takkit bu ñëwee deuxième place lay dem, mbaa bu moytu du fa fanaan. Ndax sentiru ko. Fee la nekk à l'aise, fee la xam. Waaye bu nekkee garab gu ne nga wékk ko, garab gu ne nga buddi ci xob bu la romb nga mos ko, doo xam fu guu bi nekk.
Góor dañuy faral di naan jigéen ñi nañuy woddu. Mais ndeke góor dafa war a woddu.
Ñoom ñoo war a woddu sax nag boo dee seet.
Ah.
Waaw, parce que ñoom bu nu woddoo ñun ñu mucc. Déggoo ma de.
Ko ci dégg nga.
Mais elle a parfaitement raison.
Bu nu woddoo ñoom ñu mucc ñun.
Da ngay xas góor ne ko puceau wala dara, mais loolu dafa baax ci góor.
Ñoom bu nu woddoo rek suñuy doom am jàmm, parce que dootuñu gis kuñ ko defanteel.
Moom dem na ci ba ci sang bu tedd bi, mu ngi jàngale ne bu leen suuxat. Yaa ngi may dégg, Asma?
Waaw.
Asma, sang bu tedd bi da ko jàngale ci téere yi. Bu leen suuxat ñëmbatu jàmbur. Xam nga loolu lu muy tekki?
Yàq
Caabi ji, buntu bu muy ubbi, moom rek moom la xam, moom lay ubbi.
Billaay.
Mais boo xamee ma Sàmba, xam ma Demba, xam ma Duudu, xam ma Paate, da ngay wër wëraaloo.
Waaye Asma, la amee sa rakk sax bu ko xam ngay xam doom rakki jàmbur.
Da ngay yem.
Garab gu ne nga yëg ko.
Góor ñi dañ bëgg lool.
Ba pare bëgg nag bu bees tax mënta ne. Weñ ngaa nga bañ a ca mbànj xam nga.
Te islam sax nee na Bu bees sax ak bu bees sax ñooy ànd.
Man ñooy ànd sax na, foofu la neex-neex bi neexee, parce que ku ne day découvrir sa morom.
Waaye njaalokat moom njaalokat lay sëy.
Waaw, mu ngi noonu. Waaye nanu réglé rek. Jonge gi moom dafa war a nekk ci sa yaram, ci set.
Maandu. Waaw.
Ndax xale yi talatuñu set. Amatuñ jotam.
Set.
Déedéet. Talatuñu set, sangootuñu ba set, xamul nun koy sangu. Déedéet, maa la wax lii. Jeeg bu la ci romb nga foog nettu baar musoo bi la suuroo.
Dañoo ñeme t-shirt de, yaa ngi leen ko doon wax de ak waru sër.
Bàyyi Nan koy summi.
campagne yi. Nañuy summi bàyyi.
Di ko wékk ci gowe gi, di ko suur, di ko aj ci naaj bi te di ko paase.
Defatuñu ko de, defatuñu ko.
Déedéet, talluñu ko.
Surtout sama génération.
Dañ koo tallu, amuñu jotam. Xam nga lu ñu tal sinap bi ak TikTok bi.
Piis Waaw, ak piis piis yi.
Waaw.
Parfum tubaab bi.
Nan ko ba.
Te piis piis yi.
Nan ba procomil bii.
Waaw.
Am na lu ko gën a naturel.
Lan
Waaw, déggal sa jëkkër, may ko jàmm. Te kaf ak moom, di reeg moom, bu meree sax xamal noo koy accueillir mu dikk.
Dégg naa nag bu fekkee na nga ko xam, déggal ko, topp te kiyam, diggéeyam, bàyyi tereem, loolu da koy yee. Day yee gaynde gi ci moom.
Effectivement, góor dafa bëgg di ngand ngandulu te effectivement ñoom loolu la ñu am ci ñun.
Ay waay, bis ni ki tey damay bàkk.
Loolu la ñu am ci ñun. Jàkkaarloo sa góor gu baax, tubaar fakàlla kaar, macha Allah, mel ni sama góor gi juufa ñox bàyyi sàmba borom gaañu bu si nag bon jilaan.
Ay lii kooku accueillir si kër gi.
Ah waa, mu yegg si nga may ko ndox mu fas kanam, ngeen ko sang bi lu xew mbaa jàmm.
Sang bi.
Waaw.
Ay waay.
Bu marché neexee sax du mën a waxtaan ak yow, ngeen ko ah négal ma ñëw.
Ah.
Nu gëlal sa ndox.
Ah.
Man jéeg danga bëgguma jéeg boo xam ne ab àndam day fay.
Waa ànd moom. Ndax
Ndox mu tàng mi, ndox mu tàng mi à tout moment war nay mën di tàng.
Jeeg bu la gën a mën a téye kër mooy ku àndam dul fay.
Du fay.
Xaw ma nag ndax dañ doon yeree rek.
Sama maam ma ko wax. Sama maam asugee cun ma ko du cuga juróom ma ko daan wax.
Nee na la.
Moo ma daan wax ndey boo xëyee na nga njëkk a boyal sab ànd.
Dëgg la.
Lay ko.
Waaw.
Def ca doom bu ma doon ji bu mag ba suulaale ko, toog 3 fan doo boyal.
Dëgg la.
Ab jéeg du manqué këriñ.
Yaay nga ne. Waaw.
Teg sa marmite muy nugg.
Nga ne.
Bu sa góor gi wàccee, nga jël ay tànkam yóot dugal ci paanu ndox bi.
Dañoo am jot bi, Asma dafay Amul jotam.
Ah, jëkkër da ngay am jotam nag. Jëkkër da ngay xam nga jigéen na ngi wujjeeg jigéen.
Khalifa Babacar Mané
Jële ko fi, ñu naan kii lan moo tax mu jële ko fi. Fekk nag kii dafa am jotam te yow amoo jotam. Tax góor dafa bëgg ku ko tal. Tey togg lu bari tey neex. Waaye di togg tuut di yàq tuut te bëgg góor te ñemey doori duma di doori gone, kooku doo fa yàgg.
Doo fa yàgg de.
Déedéet, foog ni sëriñ see lay sëyloo, du sëriñ si.
Waa ñu bëri na dañ foog ni sëriñ si.
Du sëriñ si de, affaire baa nga ca jeeg ba. Dañuy foog ne nag jeeg baa fay jëriñ de, déedéet. Jeeg ba sax safa ko fa ba.
Maman, dégg naa ci mankaañ di pelan mooy maa leen ëppale.
Maa leen?
Maa la ëppale di pelan. En mankaañ ça veut dire maa la ëppale. Tey ñoo ko commencé di woo góor ñi, ku dugg ci kër gi rek ñu nga ne ko ji pelan, yaa leen ëppale.
J'ai pas compris.
Booy dugg si dafa ne góor buy dugg si da nga ko war a bàkk, nga yàgg ñu ko jàngal. Ma ne la dafa am baat buy fi signifier maa leen ëppale ci kàllaamay njaago.
Mankaañ.
Mooy mankaañ. Ça s'appelle di pelan. Ma ne tey ñoo jaaree noonu rek woo góor yi ñëpp di pelan bu ñuy dugg si biir kër gi, yaa leen ëppale.
Xam nga Asma Khadija, li am solo mooy éducation de base.
Waaw.
Mooy yar sa doom ci nan la ak naka la ak fan la, yar ko ci bonne conduite, savoir vivre, savoir faire. Lu nit am moo la ko bay. Nit dafay am savoir vivre, am savoir faire. Li may am habitude di wax tous les jours rek, jigéen li ko war bari na. Su ci consacré woo boppam rek lay tal. Du tal sax wujju bay tal keneen. Parce que li la war sa biir kër bari na. Li muy wax léegi ci hygiène bi manqué na.
Parce que boo defee ni boo jógee rek am cetu ganaar, sangu ba set, solu dem, këf mbub mi paase ko léegi, jóg dem sa yoon. Du propreté.
Déedéet.
C'est plus profond que ça. Affaire bi gën na xóot. Mu ngi ci sa armoire, sa rangement, sa rondal, sa salle de bain, sa ëtt ba ci sa waañ. Kon jigéen ñi war a toppatoo ci boppam yëpp bari na.
Lay.
Su ci boolee nag tal jëkkër, góoma war na tal keneen. Te li ñuy wax yépp am bonne conduite ko gën. Buñ la yaree woon la naka la ak naka la, parce que olof dafa wax ni doom bu jigéen jàngaaniwul ndeyam sëriñam. Ku ne li nga nànk rek ngay tokkamtiku. Boo juddee fekk sa ndey di bale ba mu set, di raxas, di fobeere, di la ko defloo ba ngay xale, ba ngay tuut tànk, di yebbi sa armoire, nga koy lemal sa bopp. Wan la ni yére bu chiffonné nit du ko sol. Wan la ni yii fii lañ koy def, lii fii lañ koy def, lii fii lañ koy def. Parce que ba léegi am na ñoo xam noo ranger armoire.
C'est vrai.
Dañuy ñoox rek, bu ñu jógee daal di ñu xati passé sol dem.
Sama classe. Bu ñu bëggee sol.
Mais boo ko nekkee un homme rangé, set wecc, da lay seexlu. Du ngeen mën a toog. Mbaa su ngeen jibee diw ay ñu defal lan laa liggéey. Te jàmm ak njariñ ak sutura ak orma moo mën sëriñ.
Billaay, waxati ko.
Très bien. En tout cas, donc loolu mooy
Ku bindal téere ren balaa déwén.
Billaay.
Dana sàlli de.
Da ngay doon sa gàllaaju bopp.
Da ngay doon sa gàllaaj.
Waaw, da ngay doon sa gàllaaju bopp. Da ngay tal sa bopp.
Maa ma ni dañuy jeexal seen xaalis.
Da ngay tal sa bopp, danoo mënatul sax nag.
Ah.
Maa la wax lii man.
Lay la.
Ñi ci mën dañ leen di wàññi de.
Ah.
Maa la wax lii.
Mënatuñu.
Mënatuñu, xam tal nu ko, ndax itam bu la maaman bi gënee bëgg boppam, teg cuuraayam, def kilimam, kooku fooy weer de ak looy wax.
Wala nga fëgg
Yor jonga ma ju mel ni asma ci sa wet, fooy waxe?
Nga fëgg mu naan la kookan Nga fëgg mu naan la kookan la.
Da nga tal leneen. Ah.
Sëriñ dëgg.
Ah.
Boo fëggee danaa la Ay sëriñ boo fëgg 3 heures du matin mu naan la kookan Xamul dara.
Ah waay, sëriñ si mënatul. Na jeeg ji focus ci seen bopp. Asma.
Man wax ma, man dugguma gàmmu maama.
Na jeeg ji focus ci seen bopp.
Focus ci seen bopp.
Ak seenu njaboot.
Waaw. Focus bu Ousmane Sonko.
Ndax góor ñi mënut a ñàkk ñuy wër di tëb ay miir ak yu jàddu ko, ñu ngi cee ñàkk.
Très bien.
Waaye su boobaa na nga tal sa doom. Mooy dem ba wàññeeku, xam ne fii du affaire bi, du yoon bi, naa wàññeeku.
Très bien. Donc
Te Asma, le drame des Sénégalaises mooy soo amee wujju rek, tu te sens délaissé. Waaw, da ngay defe nobatuñ la, bëggatuñ la.
Bëgg dof.
Te góor noonu la mel, il faut muy dem di fefelaan, di xool feneen, di tëdd feneen, di xool. Waaye ku nelaw yow xam ne lal yi du benn.
Billaay.
Jegenaay sax bokkule wul.
Déedéet.
Yow boo amee wujju, ci nga war a gën a retrousser les manches, ci nga war a gën a changer sa garde-robe, bu yokk say bagage, bul bëtti la armoire bi, soppi sa doxalin.
Waaye yaay na foofu laa meree góor ñi, parce que boo takkee sab ñaareel, da ngay céetal sab aaw ba pare. Sama maama ko wax, waaw.
Nan nga war a def?
Da ngay céetal sab aaw ba pare doog a tal sab ñaareel.
Luy loolu?
Boo neexalee sa aaw lu nat dina tal metti doo ngay ba muy yëg fële.
Am na ñoo xam neexal safu leen.
Moo dafa am ñoo xamante ni neexal safu leen, dañoo siis alum leen foog ni
Man gis naa ku ñu
Ak na ngay siisee.
bagage ñoom rek ñoo ko moom.
Madame, am na ku ñu jox oto ak kër, mu toj kër ga ak lépp te dañ ko ko neexale.
Yooyu yëpp am na lu ko dàq. Loolu lépp am na lu ko dàq.
Toj télé yaa
Toj télé yi.
Gis nga góor bu takkee ñaareel, da koy daaj ni ko kii nga fekk def ko ni yaay ba mu fii ne dara new fi, ñaari mat laa mu fi nekkoon ak benn wantaay moo ko fi xaar. Boo ko respecté toog fi, boo ko respecté wul nga seet duñu def, ndax kii awma lu ko ëpp. Kooku luñ la defal daal luñ la defal loolu la de.
Ah, wax de. Ah,
Ah, moom day fekk mu nekk di day fekk jeeg ba nekk di nga xam ki nga koy defal ku mu doon, ndax jar na ko.
Très bien.
Waaye boo yoree ab paax ndox bu mel ni man mi toog, nga xam ne damaa bari histoire te mën a tooñ, doog ko defal. Waaye da ngay xam ne jéeg bi jar na ko, ndax dalaa soutenir ba kenn nekkul kenn, jaar naa yow fu kenn jaarut ak yow. Kon doo indi ab jeeg muy cëpp cëpp ci digg boppam bi di ci baara mbay.
Très bien.
Di tas këram.
Kon góor ñi dégg ngeen, man nag bis ni ki tey man.